Salaamaaleykum, salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu yéen ñi safoo sbtmedia.com. Ñu ngi leen di béggee bu baax a baax a baax, di am mbégte bu baax nag dalal leen ci seen émission Keppaaru Nabi. Tey nag ñu dalal benn cheikh ci waa kër Cheikh Sadou Labi. Tey nag ñu war a waxtaanee ci Pikine, waxtaanee ci li nga xamante ni mooy tarixa bi. Kon cheikh bi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, ñu bàyyi la nga nuyoo ak waa sbtmedia.com ci biir réew mi ak ci bitim réew.
Auzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama taslima. Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen nuyu bu baax, ñu ngi leen di ziar, di leen baal wàq, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu gudd fan ak wér, defal ñu sutura, defal ñu teraanga ci darajay Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Ñu ngi nuyu nag waa Sénégal yëpp, di nuyu télévision bi, di nuyu réalisateur yi, di nuyu animateur bi, yow Naar, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, maa ngi lay ziar baax, jërëjëf.
Comme ni ma ko waxee léegi, dañuy waxtaan ci Pikine, te tey ku wax Pikine tey jii wax la, ndax koo xamante ni da ngaa juddoo Pikine ba jamono ji ñuy toll nii, ba ñuy wax Pikine, ku yenum nekk jëm Pikine sa gole ba léegi fi la la fekk. Lan nga ñu mën a wax ci Pikine?
Waaw, Pikine, suma baay mi ngi fi ñëw 1951. Ñoom ñoo dëkkoon HLM Nimzatt. HLM Nimzatt nag dafa am histoire, ndax xayma Cheikh na Cheikh Saad Bouh moo doon dal foofu, parce que cheikhu Dakar yëpp foofu lañ newoon. Ñu tuddee quartier ba Nimzatt. Nimzatt boobu nag moo tuxu jëm si Pikine. Bi Yàlla defee ci boobu mu naa ma ko ñu toxal leen Pikine, sunu góor gu baax di Ilimaan di El Hadji Moustapha Jiite, gannaaw Yàlla yonent bi ci moom, moom moo waral sax turu Nimzatt bi, ndax moom la xayma bi daan fekk foofu ci HLM Nimzatt. Bi muy ñibbisi nag fii, ñu ñëw Pikine, ñu tuddee ko quartier Nimzatt. Waaye lu jiitu loolu, man suma baay daana ñëw fi di fi bay. 51 la fi ñëw di fi bay, 52, 53, 54 nag ñu doog a toxul nag HLM Nimzatt, jëlee ko Dakar indi ko Pikine. Man fi laa juddoo, fi laa yaroo, fii laa màggee. Fa tabarakalla, macha Allah. Daanaa la faral di wax ne la des na tuuti man maay doon tuuru Pikine, ndax mag ñu bëri fekk nañu fi. Ñun nag am nañu ay mag, fa tabarakalla, macha Allah, ci moom ñooñu ñii dem nañu, ñii génn nañu àdduna, ñii tukki nañu, waaye nun Yàlla def ñu dimbale ba tey ñu ngi fi des. 62 ans du benn fan. Te wax naa la ne la fii lañ ma ngéntee, ci kër gi lañ ma ngéntee. Kon war naa mën xam dara ci histoire Pikine. 54 nag ci la ñu doog a, 1954 ci la ñu doog a sanc nag quartier Nimzatt gii, muy 54. Benn tubaab bu ñuy wax Jaber moo ko délimité, moo ko doon dagg. Sama baay nag moo doon ànd ak moom yor décamètre bi, bu ko waxee ne sampal fii, mu samp ci boobu, mu samp dóor fer bi. Jaber boobu nag moom moo dagg Pikine yëpp, moo ko dagg. Fa tabaaraka, macha Allah. Ñu àndoon nag ak ay mag yu baax nag, mag yu bari, macha Allah, ci moom mag yu bari. Ñu nekkoon fii ci boobu mun naa kenn ku ne ci moom, ñiy jugee Nimzaat, ñiy jugee Angle Mousse, ñëpp ñëw daje. Premier Pikine 51 la, moom la ñuy wax xuru naar tey. Boo ñëwee tableau gazelle, mag ñi doon liggéey gazelle, ñoom la ñu daggal foofu. Boo duggee entre Pikine rek, boo xoolee sa côté ndeyjoor, foofu mooy tableau gazelle. Sa côté càmmoñ, foofu mooy waa travaux publics. Mag ñi doon liggéey travaux publics, ñoom la ñu indi foofu. Soo ko weesoo tuuti, da ngay ñëw Dominique. Soo passé Dominique, da ngay ñëw marché Zinc.
Dominique am na histoire, ndax mën nga ñu ci kii taxawal foofu ci Dominique, ndax Dominique googu am na histoire. Ñu bëri dañuy dégg turu Dominique, mais xamuñu lan moo war a Dominique. Ndax mën nga ñu indi foofu Dominique, nga taxaw foofu?
Waaw, Dominique, tey jii ñu ngi wax wàccee ma tableau Dominique, yóbbu ma dispensaire Dominique. Dominique benn béninois la woon, ci noo di la bokkoon, mu ñu koy wax Ndondi. Macha Allah, bi nga xam ne ci moom mun naa ma ko jóge nañu Bénin, Ñëw fii, ñoom ñoo liggéey port bi ba mu jeex, ñoo liggéey aéroport bi ba mu jeex. Bi Yàlla defee ci moom nag doon lii dellu ci moom, mu ni moom du dellu. Yàlla boole ak sama papa ak yeneen i mag nag. Ah, ndeysaan, mu taqaleen nag, ñu daal di koy jëlee nag Dakar indi ko Pikine. Bi ñu ñëwee ci boobu mu naa mu nekk fii, mu ni sama papa: "Man dama bëgg liggéey." Et sama papa ne ko, mu ne ko: "Yow, loo lan nga mën dëgg-dëgg sa métier?" Mu ne ko: "Man photographe, damay photo." Suma ñoom papa ak ñoom pa Ousmane Diop, pa Sidi Ndiaye, ñooñ ñoo demoon ci moom, jëndal ko benn appareil photo, indi ko.
Moom Dominique.
Moom Dominique, ñu wutal ko place nag, wutal ko place. Tey jii boo ñëwee ci angalu Dominique bi, fii ci pharmacie bi, kër ñoom Alain, tey jii foofu moo doon ci moom place am. Benn baraak lañ ko fa defaloon ci moom muy photo. Léegi nag Yàlla dafa def mu nekk ku xumb nag, bëri affaire, ñëpp xam ko. Kuy ñëw nag jógee Dakar rek, da nga naan: "Wàcce ma tableau Dominique, tableau Dominique, tableau Dominique, wàcce ma tableau Dominique, wàcce ma tableau Dominique." Ba mu jógee ci moom, mu ñëw ñu Dominique bi siiw. Bi ñuy defar nag dispensaire bi, muy dispensaire municipal numéro 1, ku ñëw rek daal ne: "Maa ngi dem dispensaire Dominique." Ñu bëri dañu yaakaar ne docteur la.
Ñu bari man mii sax la.
Waaw, ñu bëri dañu yaakaar sax boo benn tubaab la woon, fekk benn béninois la woon. Ci nondi yi la bokkoon, mooy nondi yi. Lii moo indi histoire Dominique.
Léegi ñu ñëw ci maanaam quartier yi. Damay dégg ay robinet Xalifa, robinet nangam nangam, ba soriwuma ci, mais ndax yooyu mën nga ci digg ay lu tuddee turu Daaru Xuddoos ak yeneen quartier yi noonu, ndax mën nga ci ñëw?
Waaw, boo jógee Dominique, da ngay ñëw robinet Malal. Robinet Malal mooy presque ci moom boo marché Zinc fi mu tàmbalee. Benn góor gu baax la woon bu newoon fii ci moom, ñu koy wax Pape Malal. Bi ñu boobu temps robinet mbedd nag moo xew, parce que boobu nit pour mu am robinet ci biir këram, il faut nga génne xaalis bu bari, te boobu jamono xaalis bariwul, mag ñi seen doole bariwul woon. Ñu def nag Kabirou Mbodj daal di créer ay robinet mbedd. Robinet boobu nag ñu yëkkati ko ci moom, teg ko ci loxo Pape Malal, ñu moto ñu koy waxee, ñu koy wooyee robinet Malal. Boo jógee nag robinet Malal, da ngay ñëw tableau Thiam. Waaw, tableau Thiam, ñun ñoo dëkk tableau Thiam. Tey jii mbedd bi ñu yóbbu tableau Thiam sax, foofu du tableau bi, waaye ñun suñu mbedd tey jii nga xam ne boo passé marché bi tuuti rek, foofu mooy tableau Thiam. Tableau Thiam nag, vieux Thiam la woon, Saalum Saalum la. Moom tamit Saalum la jóge ñëw fii, nekk fi photographe. Tey jii boo génnee sama mbedd rek ci ko tali bi, premier kër, deuxième, foofu moo doon ka tableau Thiam. Tey jii ay sëtam ñoo fa nekk, muy ñoom Yaaya, ay commerçant yu mag lañu tey, macha Allah. Mu ne fi photo nag, man am naa photo yoo xam ne sax fii ci moom bu ma la ko génneloon tey, Pa Thiam moo na ko photo 1963, 64, 65, ak sama photo ñoom yaay, sama ñoom photo ñu papa yëpp. Même bi may wut sax carte d'identité 75, Thiam moomu photo carte d'identité boobu nag. Appareil yi ak léegi bokkul woon, parce que boobu jamono appareil yi, appareil yu poussière la woon, saxaar. Da ngay ñëw rek ci moom toog, mu daal di régler rek, daal di bës bouton bi rek, benn poussière mooy génn rek. Alors mu ne la, mu bindal la kayit ne la: bon, suba wala gannaaw suba da nga ñëw jël si sa photo. Waaw, pour wax la ne àdduna ci moom développé na lu bari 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 bari. Alors Pàccaam nag moo tax ñuy wax ñu bi ñuy indi nag, bi ñuy indi tableau super yi ak super yi, ñu indi ko ci buntu place Pàccaam, ñu samp ko fa, moo waral tableau Thiam.
Jërëjëf. Léegi ba tey ci Pikine, balaa ñoo ñëw ci, ndax xam naa ni histoire boobu intéressé na nit ñuy seetaan, waaye li gën a soxal Pikine tamit bokk na ci fu ñuy wax buntu Pikine. Loolu ndax mën nga ñu ci ñëwal?
Waaw, buntu Pikine fi mu toll nii, boo ko laajoon tey 90 % wu ñi dëkk Pikine yëpp, mënuñu la wax buntu Pikine fu mu ne. Waaye buntu Pikine, boo ñëwee marché poisson, boo jógee Yaraax, boo jegee raay bi rek, foofu mooy buntu Pikine. Boobu autoroute amul, benn tali kese moo fa nekk muy Yaraax. Kuy dem Ndakaaru, Yaraax ngay jaar.
Bu dimanche, magu dëkk bi yëpp dañuy génn, ku ne indi jaasi, ñii indi ay xepp, ñii indi ay gopp, ndax boobu yoon bi dafa xat, ay salaan ñoo ko galal te oto du ci xaj. Bu ko defee ci moom, bu dimanche ñu ñëpp ñu xëy fa dagg salaan yi ci moom, defar yoon bi ba yoon bi yaatu. Marché poisson lay jaar, ñëw Pàcc Lambaay, doog a dugg nag premier Pikine, dugg ñi bii dem tali bu mag, bii dem tali bees, bii dem tali Icotaf. Mais boobu temps benn tali rek moo am, tali bu bees amagul, Icotaf amagul, tali bu mag kese moo am. Kuy ñëw tali bu mag ngay jaar. Alors boobu nag ay yoonu suuf la, amagul tali. Mais soo laajoon 90 % Pikinois yi, duñ la wax mukk bun fu mu ne. Mais bi Yàlla def nag bi autoroute bi ñëwee nag, ci la séparé diggante Pàcc Lambaay ak waa Pikine. Ci lañ nag def entrée Pikine, nga xam ne day jóge ci autoroute bi jëm directement ci station Shell bi. Station Shell bi, sunu benn paa bu baax bu ñuy wax Pape Birahim Fall, mu ngi dëkkoon fii ci koñ bi fii rek, moom moomoon station bi. Ku ñuy wax Pa Bara Diop, ancien socialiste la, moom tamit moom moo nekkoon graisseur ba, mi ngi dëkk fii, ay njabootam ñu ngi fii fa ko, macha Allah, ci ancien politiciens yi la bokk. Boo ñëwee ba foofu nag, da ngay tourné rek jëm tali mag. Tali mag nag, goudron bi da ngay tàmbalee buntu Pikine ba sunu mbedd mii, foofu la goudron bi yemoon, mooy tali bu ñuul bi, fa la yemoon, muy marché Zinc gii. Li ko dalee marché Zinc ba tableau cinéma Alkarim, yoonu rang-rang la. Li ko dalee ci moom tableau cinéma ba ci station tali mag tey, yoonu suuf la woon. Jëm ba jëm Géejawaay nag, doo gis dara. Boobu sax Géejawaay amagul, ay montagne rek ñu fi ñëwoon ak ay toolu gerte. Waaw, macha Allah.
Waaw, ko bu ñu ko toppee duñu dem, ndax xam naa ne comme ni ñu ko waxee sànq, yow yaay Pikine, ndax liñ ci leeral, liñ fi leeral lépp daanaka ñun ñi xamuñu ko woon, ñun ñi di waxee yow sax xamuñu ko woon. Ñun ñu bari ñu ngi jàpp ni station bi booy dugg buntu Pikine, foofu la ñuy wax buntu Pikine. Ndekete moom mu nga tàmbalee ci raay ba fi ni jàkkaarloog Sotiba, foofu mooy buntu Pikine. Kon loolu leer na. Xam naa ne dinañ seq beneen waxtaan pour waxtaane Pikine, mais dañuy wax rek ci tali bu mag bi nga xamante ni moom lañ tuddee Cheikh na Cheikh Saad Bouh.